ASID TV, la chaîne des patriotes.
Pape Ndiaye, naa def. Mais Pape Ndiaye, yow, c'est quoi ton problème? Yow, est-ce que amoo leneen loo war a mën a lijjanti lu dul Adji Sarr? Bu nekkee partisan Sonko, c'est ton affaire, le plus c'est ton affaire. Bu la neexee nga nekk partisan Sonko, mais si tu es journaliste, da nga war a wax dëgg, da nga war a wax dëgg te nga wàcc Adji Sarr. Beneen yoon nag, message bi, ça sera beaucoup plus virulent, waaw.
Yow waroo sax jël jigéen di ko def profil. Yaa ngi en ligne, liiroo ma. Waroo sax jël ay jigéen di ko def profil parce que yow faale woo jigéen, respecté woo jigéen. Xam naa sa yaay cagala woon di taxawaalu ci mbedd bi, moo tax respecté woo jigéen. Adji Sarr, di ngeen ko yàbbi, di ngeen ko bàyyi ci nii wala ci nee, parce que Adji Sarr dafa am ay mbokk. Ñu nekk yéen nag ba géej bi fer, toog leen di waxal Sonko rek, ñun ñuy dagg seen ndey. Bu dee ndeyu Sonko daa gën a liggéey seen ndey, ngeen war a toog maandu, toog ci télé yi di duul mel ni Adji Sarr moo lay fay par weer. Wala yow, yéen seen télé boobu ba bu dul woon coowal Adji Sarr gii, yéen doo leen am loo leen, kenn du leen seetaan, parce que yéen ci coowal Adji Sarr ngeen di business di ci am xaalis. Gis nga, ñun yaa ngi liir say message, maa ngi lay yónnee message, nga ne tekk di liir. Jur nga doom bu jigéen, am nga rakk yu jigéen. Nu ñu def ba am sa numéro, noonu lañ mën a def ba yebal ay nit sa kër, def la lu ñu neex te du mujjee fenn. Waaw, Adji Sarr.
Yow, est-ce que amoo leneen loo war a mën a lijjanti lu dul Adji Sarr? Bu nekkee partisan Sonko, c'est ton affaire, le plus c'est ton affaire. Bu la neexee nga nekk partisan Sonko, mais si tu es journaliste, da nga war a wax dëgg, da nga war a wax dëgg te nga wàcc Adji Sarr. Beneen yoon nag, message bi, ça sera beaucoup plus virulent, waaw.
Yow waroo sax jël jigéen di ko def profil. Yaa ngi en ligne, liiroo ma. Waroo sax jël ay jigéen di ko def profil parce que yow faale woo jigéen, respecté woo jigéen. Xam naa sa yaay cagala woon di taxawaalu ci mbedd bi, moo tax respecté woo jigéen. Adji Sarr, di ngeen ko yàbbi, di ngeen ko bàyyi ci nii wala ci nee, parce que Adji Sarr dafa am ay mbokk. Ñu nekk yéen nag ba géej bi fer, toog leen di waxal Sonko rek, ñun ñuy dagg seen ndey. Bu dee ndeyu Sonko daa gën a liggéey seen ndey, ngeen war a toog maandu, toog ci télé yi di duul mel ni Adji Sarr moo lay fay par weer. Wala yow, yéen seen télé boobu ba bu dul woon coowal Adji Sarr gii, yéen doo leen am loo leen, kenn du leen seetaan, parce que yéen ci coowal Adji Sarr ngeen di business di ci am xaalis. Gis nga, ñun yaa ngi liir say message, maa ngi lay yónnee message, nga ne tekk di liir. Jur nga doom bu jigéen, am nga rakk yu jigéen. Nu ñu def ba am sa numéro, noonu lañ mën a def ba yebal ay nit sa kër, def la lu ñu neex te du mujjee fenn. Waaw, Adji Sarr dafa am ay mbokk, di nga ko bàyyi ci nii wala ci nee. Waaw, bàyyi jàmbu tout tranquille. Bu fekkee yow mën nga supporter saaga ndey yi ñu lay saaga rek, toog continuer seen Walfadjri bu bon googu. Yéen da ngeen a war a changer sax seen turu télé boobu.
ASID TV, la chaîne des patriotes.